Dox ci mbalit la mérité. Nee na nag dem na dajale ji waa jàmm, waaye Jomaay ci boppam dafa war a xam ne dajale na waa ahlu saytaane, waa iblis. Jomaay ci boppam la te waa iblis lay dajale. Il faut moo xam loolu. Chaque jour nag ka jëfee mu ñuy gën a won degré.
Ibbi panel bi, dañ koy yaatal. Dañoo bëggoon commencer parce que comme ni mu ko waxee rek, loo gis rek base la. Lépp rek xëy xëyu rek sotti. Ku nekk xale sax bu juddoo day raam balaa muy dox. Kon Pastef dafa doon benn parti boo xam ne dafa am ay jaar-jaaram, am ñum ci àndaloon. Malheureusement nag am suñuy confrères wala suñuy consoeurs yoo xam ne Yàlla dafa jël seen bakken ci révolution bii ni ñu nekk. Kon ñun, on doit pas rester dans l'oubli. Ñooñu waruñu leen fàtte. Te loolu dafa waroon doon ñun ñëpp en tant que panéliste, képp kuy ibbi sa live na nga taf la mémoire de ces gens qui nous ont quittés, pour dire qu'on reste et qu'on ne les oublie pas. Ñun suñu combat tey jii bu toogee ba fu mu toll nii, ñu continuer ko di ko xeex, c'est grâce à ces personnes là parce que ñii, tant que amuñu justice, ñun dama jàpp ne duñu gor te bàyyi war ñii suñ leen xalaatee rek, bu ñu amoon xel benn once war a bàyyi sax, wala ñu ne sonn nañ ci projet bi rek, ñii war nañu taxaat ñu gën a taxaat suñu ndigg, parce que ñii dañoo jël seen bakken, te bakken dafa foor. Ñii amuñu kenn ku leen défendre ci kaw suuf. Moo tax ma ne la man damaa am gàcce te damaa ruus ba ma demee toog gis famille détenu yi, astafurlah, famille martyrs yi génn di marche, parce que waru leen woon, ñun ñii la waroon. C'était notre devoir, parce que ñun ñoo àndaloon, ñun ñoo bokkoon lu ñu gëmoon, ñun ñoo bokkoon gis-gis. Am ñoo xam ne bu dee benn sax waxtaanan nga ci nit wala xam nga ci ñuy sukkuraat, waxuñu seen papa, waxuñu seen yaay, waxuñu seen doom, lenn kese lañ doon wax: projet bi nañ ko mener à bien, Ousmane Sonko nañ ko yóbbu. Kon ñun suñu mission jeexagul. Tey la suñu mission gën a taxaw. Chaque jour dama koy wax, keroog wax naa ko ci live gi, dama ne Diomaye Faye trahir Ousmane Sonko, ñun ñii la trahir, parce que Ousmane Sonko, c'est un visionnaire, hein. Il a fait que voir quelque chose, gis ne Sénégal mën naa ko jëlee de tel point yóbbu ko à tel point, dinaa jéem a jël ndaw yi xam ne ñooy avenir u réew mi, ma jël dugal leen le sens de la patrie, mu dugal ko ci suñu jëmm, ñu doon ay patriote xat. Te patriote, yéen ñëpp xam ngeen lu mu doon. Fraternité boobu moo ñu lié. Pour ñi xamul luy fraternité, mooy esprit de frère, esprit de cohésion. Te wax na ko, ñun ñooy les sentinelles de ce projet, parce que ba ñëpp gëmulooy, ñun ñoo taxaw gëm ko, xeex ko, porté ko. Moo tax ma ne la suñu deret da cee dem, suñu doole dem ci, suñuy kàddu dem ci. Man, quand je me réveille chaque jour, même si j'ai pas le temps, même sama liggéey lu ma téye wala sama doom téye ma, munuma ñàkk bañ a wax ci réew mi, parce que je n'ai pas le droit de démissionner. Ousmane, àdduna bi yépp buñ ko doon bàyyi, man Elisa dinaa xeex ànd ak moom. Buy nërmeelu, ma ànd ak moom nërmeelu, xam ne lii dama koo porté ba bàyyi ci sama bakkan. Dama ne le Sénégal, benn nit mënu ko defar, ñun ñoo ko war a mën a defar. Ousmane bu gëmoon ne moom kese mën na porter combat bi, moom kese mën na changer le Sénégal, et du ñu ci woo. Te ba ñuy woo, lu leer lañu wax, dane yoruma, amuma, mënuma. Yéen ñii xam ne yéenay avenir réew mi, yéen yaay ne population bi, yéenay la jeunesse, vous détenez tout. Damaa am projet. Projet bi lan la doon? Un changement, un Sénégal prospère, un Sénégal souverain. Balaa may dem feneen ak feneen di seeti ay lobby, ñu ñëw di ma teel, di ma nekk à parti, di ma financer, ma ñëw ci yéen, ànd ak yéen. Te loolu ba mu koy wax, diaspora bi la ko wax. Kon waa yéen waa diaspora bi, gàcce ngaalaama. Daf may wóor ba wóor ma ni adduna bi yépp buñ doon bàyyi Ousmane Sonko, diaspora bi dina ko jàpp, ndax ñun xam nañ Ousmane Sonko fu mu mën a yóbbu réew mi, ndax ñoo ngi ci réew yi, te pays yi développé yépp xam nañ lan moo tax ñu développé, parce que c'est des gens engagés, déterminés ñoo nekk ci réew mi. Aujourd'hui, vous vous levez, c'est du n'importe quoi, n'importe qui. Bassirou Diomaye Faye moom kan la yépp? 5 ans de notre vie, on l'a sacrifié pour ce combat. 5 ans yoo xam ne on s'est battu corps et âme, sans répit. War a am luñ ciy toog di ci xalaat wala di ci tiit wala di ci dellu ginnaaw, mu jaral ñu ñun lan moo ñu dese. Quand j'entends des gens yu naan diaspora xeexoo leen, mais ñun lu ñu xeex moo dafa garaaw quoi, parce que ñun diaspora bi, ñun dañu tëj kaso. Lan moo gën a métti ñu tëj la 5 ans ci réew, nga bëgg wàcc dem seeti sa jabar, dem seeti sa doom, dem seeti sa waa kër?
Ñu ne la ñu def la liste rouge, amoo droit pour wàcc. Looloo gën a métti kaso, ndax ki tëdd kaso un an la tëdd kaso, voire 2 ans, te eggu ci. Ñun nag 4 ans ñu amoon espoir ba am ñoo xam ne am nañ espoir ne dañuy wàcc, tey la ñu gën a nekk biir kaso, ndax ci régime Diomaye tamit mënuñoo wàcc, parce que xamuñu ñaata patriote ñoo fi wàcc am ay problème, ñu dégg ne am nañ ay problème, ñu jàpp leen ci loo xam ne doo xam sax pourquoi. Jëlal leen ma Citizen, yéen ñi fi nekk yépp dinaa leen jël. Dama bëgg ñu toog ñu def waxtaan, taxaw seetlu. City maa ngi ko romb.
Ko jël naa ko.
Def benn live bu solo di wan lan mooy réew, lan moo tax nit di liggéey, lan moo tax réew yi nekk fii nii, ah, nga gis ñuy am ay jardin, ñu leen di entretenir, xale yi di dem ci ay crèche, parce que réew boo gis dafa am fondement, dafa am ay base, du doon benn marché. Ñun suñu engagement ak suñu détermination amul dara lu ko mën a dindi. Kon bàyyi leen ñenn ñi bu ñuy taal seen live di jéem a sous-estimer ce combat là. Kenn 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 démérité wul, amul kenn ku gën a méritant que qui que ce soit, que mu doon la diaspora, que mu doon Sénégal, parce que boo leen jàppee ne rek diaspora ñu ngi foofu dara jortu leen. Lan moo gën a métti kaso? Te ñun diaspora bi kaso la ñuy dund fii. Ñu bëri bëgg nañ wàcc Sénégal dem seeti seeni njaboot, mais mënuñu ko ndax combat bi. Kon loolu kaso la. Ki mënul wàcc dem seeti njabootam, nga tere ko lépp, kooku tëj nga ko, kooku tëj nga ko. Yow mi nekk ci biir kaso bi yaa ko tane, ndax yow mën nañ la plaider nga mën a génn tëdd benn peine un an, voire même pas 30 mois. Jëlal ma, jëlal ma Maas, jëlal ma Maas, mon frère Maas, gëj naa la dégg vraiment. Jëlal ma Maas, vraiment naanaan yi fi nekk doo bëgg sax eggali. Léegi bàyyi ma may Guigui mu développé, après ñu yéeg, après ñu kii, parce que y a trop de personnes yoo xam ne Sarr mu ngi fi, Laay, Muna, Soda.
Léegi waa léegi yeneen modérateurs yi nañu arrêté jël bi ba si kanam, sinon après buñ feesee ci kaw day bégee comme ça ñu modéré. Waaw, bu ñoom Guigui, ñoom Citizen waxee ba pare, après ñu yéegal.
Ndeysaan, big respect Muna. Xoolal, dama bëgg nuyu ñi fi nekk ñëpp, parce que yéen ñëpp ay combattant ngeen, yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen. Man dama am plaisir su may organiser ay panel, ma am ay nit comme Guigui, que yow, Laay, Sarr, Boy Citizen, vraiment Mass, xam naa ne moom lu muy dugg ci live bëriwul. Kon c'est un honneur pour moi, c'est la première fois muy dugg, parce que jotam moo ko mayul, mais moom tamit mu nekk patriote bu engagé, bu déterminé. Franchement, fu mu fekk nit yi mu ngi dugg seen live. Kon maa ngi leen di dalal bu baax. Discours bi sax du ma ko mën a eggali, dama leen di bàyyi parce que bugguma leen retenir ci panel bi lu yàgg, parce que xam naa ne temps amul, jot amul. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Guigui, ñëwal, defal Guigui en grand mu bëgg. Guigui, maa ngi lay dalal, sama xuloowaale bi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Jiji, maaleykum salaam.
Fi may commencer déjà, Maas du tus ci bagage yi ba nga bëgg ko rëyal fii. Citizen du dara ci bagage yi ba nga bëgg ko rëyal fii. Muna du ma sa morom.
15 ngeen wax ma. Paa yi ñoo àndoon ak Macky de. Waaw, paa yi ñoo àndoon ak Macky, ñoo àndoon ak Ablaye Wade, ñoo àndoon ak temps Abdou Diouf, ñoo nekk nii ba tey. Cat ñoom la doon wéy en 2000 lan, en 2012, 2013, en 2012, 2013, 2025, 2026, paa yi ñëwaat, paa yi ñëwaat. Seen doom yi nag ñooy xaste di saagante ay ndey, parce que dafa am jeunesse bu ñàkk jom boo xam ne dañuy topp paa yooyu noonu. Ñoo leen di jox ay 300 000 ñuy ngénte seeni doom, ñoo leen di jox ay 500 000 ñuy takk ay jabar. Seen doom yi xëy ñu gontuñu, ñoom ñoo yore seen papa seen cartable yi pour seen papa buy déplacé wu ñooy ànd ak moom, te du seen bàyyi lu mu am encaissé jox leen ci. Xëy ñu gontuñu, goroñu, yettuñu. Foo leen fekk ñu naan waaye man de ci yonent paa bi laa nekk quoi. Doom yooyu ñoo yëg di saaga, mooy genre jaraaf gi tuddee jaraaf boppam. Te dafa am benn rapport bu doon wax 98, jaraaf jaraaf joxoñ leen gaañaange, jaraaf jaraaf lay taat ngand biir. Yéen a ngi fàttali ko son boobu aussi. Damay laaj ndax yéen a koy fàttali son boobu noonu wala fàttewu leen son boobu noonu. Question lay posé. Xaw ma Pure Frost moo ko woyoon, xaw ma Rapadio la woon, xaw ma kan la woon. Pour les vrais mélomanes ak mag ñi nga xam ne xam nañu, ñun lay waxal pour ñu mën a comprendre. Lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Te dinaa leen tegalaat beneen affaire ngeen déglu.
Daa leen tegal beneen affaire ngeen dégluwaat. Man ay fee laa leen di tegal. Ku métti nga taal sa gazu maam nga toog ci. Man du ma manque de respect kenn, mais dëgg ji dañ koy teg ñu wax ko ci kaw taabal bi. Damay di tegal paa bi nga xam ne moo doon wax temps Macky Sall. Paa bi doon wax temps Macky Sall, paa bii nii daa leen tegal ñaari version. Version bi nga xam ne tey moo doon wax ci temps Macky Sall ba son excellence Bassirou Diomaye Diakhar ak Ousmane Sonko nekk ci kaso bi, ñu dem dialogue. La paa ba doon wax, paa bii nii, ak li mu wax démb ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa leen di indil. Dégg leen paa bi temps Macky Sall li mu doon wax.
Dee ci sarax tey, bëgg dee ci wàcc kamil, bëgg dee ci wo ci préparé wu. Mais nag boo taal këram da koo neex. Fi mu ñëpp sont armés, le pays est sous et auto armé. Je pense que c'est normal dans une république, mais non, monsieur le président, il faut renforcer les forces de défense, il faut les féliciter, ils sont exemplaires. Vous vous imaginez des jeunes garçons avec des cocktails taal ko ci gendarme këram takk.
Fen.
Kenn ñooñu nañ leen baal.
C'est pas vrai.
Baaluñu kenn ci ñooñu.
Dëgg li ngay wax, c'est pas vrai.
Baal yow da nga mën a baale, président mënoo baale lool.
Paa bu toll ne moom di wax wax lu du dëgg. Ban gendarme lañ fi sànni cocktail molotov fii temps Macky Sall? Damay laajte père, yow mii di wax nii, temps Macky Sall ba nga koy wax, ban gendarme lañ fi mës a sànni cocktail molotov? Ban gendarme? Damay laajte paa bi de loolu la wax. Temps Macky Sall, c'était un homme violent. Il parlait de président bul baale, defal xale yi lu la neex, jàpp leen nga tëj leen ci kaso bi, dee leen di rey. Loolu la fi wax, bul baale. Président moom mooy baale moom, wala dafa moom pour baale? Président moomul pour baale. Nit ñi liñ doon def, constitution moo leen ko may que ñuy génn marche, wane seen mécontentement, taxaw ne que carrément d'accorduñ ci lii. Wala yéen da ngeen a fàtte ne constitution ci réewum république la ñu nekk, réewum démocratie la ñu nekk? Da ngeen ko fàtte. Yéen Macky Sall yéen a yemam. Il était violent, mais vous étiez aussi violent que lui. Kon yéen violence boobu ngeen doon woote yéen, lan moo war a tax tey instant bi ngeen bëgg a taxaw ne que carrément ne jàmm ngeen bëgg? Déglu leen paa bi ñu continuer.
Vous avez le droit de gracier. Prenez vos droits, graciez qui vous voulez. Mais ces voyous arrêtés dans la République, faut les déférer et les amener en cour d'assises. C'est ça la loi.
Dégg ngeen.
Ku ciy wax rek taal ñu sa kër.
Kan lañ fi taal këram? Kan?
Kon président, ginnaaw loolu ñu ngi lay ñaanal Yàlla Am wér.
Président de la République.
Dégg ngeen paa bi tax Macky Sall, gis nga li mu ñu doon wax, yóbbu cour d'assises, jàpp leen leen, tëj leen leen, defeere leen xale yi, def leen nangam, def leen nangam ci xale yoo xam dañoo génn di casse seen droit, di casse seen droit, génn taxaw. Amul benn pays bu normal. Nga dem France, nga dem Italie, damay di koy fàttali chaque jour, ngeen déglu ma. Gis nga Macron, li muy bon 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 bonam gi du ko won waa France. France xamul lu leen di won, bëgg leen la leen di won, di payer ji ressources ñeneen di ko indil waa France. Macron, ñun ñooy wax ne daa bon, ñun africains yi, mais ay doomu dëkkam duñ wax ne daa bon. Xamul lu ñu koy wax. Des fois dafay am yenn yoo xam daf koy def, ñu ne ko d'accord ñoo ak yow, mais tere woon ne ay doomu dëkkam ñi ngi lekk, ñi ngi naan, ñi ngi faju, ñi ngi liggéey. Lu mu am dem yóbbul leen. Bu jaxasee beneen dëkk, jël fa ay ressources, dëkkam la koy yóbbu. Bi benn Français deewee, ñu le jeune Noah, jeune Noah bi mu deewee, dafa génn mu wax les forces de défense et de sécurité ne leen bugguma fi benn bakken bu fi rot, bugguma benn Français bu ñu gaañ. Macron loolu la wax de. Te Français yi li ñu def, ñun amuñ fitu def ko, te defuñu woon loolu, déedéet, parce que amuñ fitam, parce que bëgguñoo yàq. Mais Macron dafa taxaw protéger ay doomu dëkkam, ne jàkkaarloo leen ak ñoom, neutraliser leen, mais bu leen leen rey, bu leen leen gaañ. Ñu yàq fa ñaata milliards, dugg ci ay boutique de luxe, mu lenn yooyu ñuy saccage yëpp, assurance moo koy fay, ci état bi da ciy dugal xaalisam. Kon xanaa man Macron moo leen gën. Père, yéen ñi doon toog te Français yi mosuñoo dialogue, Français yi doon dégg seen dëkk yegg fenn ba bañ na mag ñi ñëw ñu dialogue, amagul, du am de, parce que dañoo civilisé, seen mag ñi dañoo civilisé. Waaw, Seen mag ñi dañoo ñeme dëgg, seen mag ñi dañoo xam seeni place, seen mag ñi bu ñu demee ba retraité dañuy dem toog bàyyi xale yi ñu continuer. Mais paa bi dégg leen haine bu mu doon waxee ak ay doomam ak ay sëtam, ay doomam ak ay sëtam la paa bi jàkkaarloo di yëkkati xolam di wax mel na koo xam ne tey sant, parce que dafa am lu ngeen yaakaar, lii ngeen yaakaar xëyu leen gontuwu leen. Xoolal, amul lenn lu ngeen apporter Sénégal loo xam tey sam danañ ne set, du nouvelle technologie bi, du richesse, du partenariat, du dara. Amul leen lenn lu ngeen apporter dëkk bi. Te bu waxtaan jotee yéen ñuy wane leen kaa la ñuy waxtaan, buñ bëggee paix yéen la ñuy woowi. Ñaata at ngeen fi nekk? Chaque jour ñuy waxtaan ay paix. Mais yéen ñi demoon dialogue Macky Sall, yéen ñëwaat dialogue. Est-ce que dialogue Macky Sall bi daa taxoon tey sam te da ngeen fa waxoon tey sam ñu def ko? Mais li nga doon wax mooy jàpp leen ci xale yi ngeen di dóor di def li leen leen def, jàpp leen xale yi ngeen di def leen li leen di def. Man de awma gàcce, man awma gàcce man, ndax awma benn mag bu bokk sama famille, amul benn paa bu bokk sama famille, wala amul benn mère bu bokk sama famille te instant di toog di yaakaar état. Njàngee njuulee la ñu jàngal ñun, dem jàkka ja liggéey, dem kër ga toog gérer famille bi, mosuñoo yaakaar ci état. Mais pas yi nga xam ne tey instant ñoom ñoo demoon ci Macky Sall doon waxtaan ak moom ne dañuy dialogue ak moom pour defar Sénégal, ñoo wëlbati ko tey Macky Sall def li muy defoon, ñu wëlbati ko àndaat ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar, ñu ne di recevoir, ñu ne ñoom dañoo bëgg paix. C'est décevant, c'est décevant. Moo tax chaque jour moo leen di wax ne la paa yi ñoo yàq réew mi, gars yi dama da ngaa réew, réew ma de. Dama ne paa yi ma leen wax ne ñoo yàq réew mi, chaque jour ma leen paa yi mooy yàq réew mi, ngeen naan ma non, c'est que c'est-à-dire, mais paa yi ñoo yàq réew mi, paa yi ñoo yàq réew mi, ñu wax ko ñu ñàkk ko wax, paa yi ñoo yàq réew mi. Ban dëkk ci àdduna bi ngeen di dem tey ñuy jël ay paa di leen woo pale ñuy dem di waxtaan yi naan dañuy indi jàmm fii? Ban ñàkk jàmm moom Sénégal? Wax leen ma Sénégal 2 ans yi passé ban ñàkk jàmm moo fi am? Mais Sénégal ñàkkul jàmm, Sénégal ñàkkul jàmm, Sénégal jàmm ju wérin fi, ñu ngi sant alhamdulilah, ñu ngi liggéey, ñu ngi courant mi ngi wàññeeku, électricité mi ngi wàññeeku. Tey instant ñu ne tey lii mi ngi def nii, tey essence bi mi ngi nangam, dans de première nécessité mi ngi baax. Kon yéen ban jàmm ngeen di woote? Yéen ban ay ngeen fi gis wala dafa am lu ngeen di préparé psychologiquement? Di ngeen ñu bëgg a dugal ci benn affaire boo xam ne nekkuñ ci loolu. Nous on travaille, wàcc ñibbi suñ kër yi, lu ñu war a def ñu def ko, lu ñu war a def ñu def ko, looluy dëgg. Mais fii ñàkkul jàmm. Sénégal kaaw Macky Sall lañ gënoon a ñàkk jàmm, te ñoom ñii ñu doon poussé Macky Sall à ce que nan ko bul baale, dóoral, xasal, rayal, defal lépp. Ñoom paa yii la woon. Paa bi moo toog mu ne moom paa bi ma leen tegal sànq, ma tegalaat leen ko ngeen dégluwaat ko, ma tegalaat leen li nga xam ne moom la wax démb. Nee na yow yaay déglu leen.
Dee ci sarax day bëgg a dee ci wàcc kamil, bëgg a dee ci wo ci préparé wu.
Dégg leen ni muy waxee.
Mais nag boo taal këram da koo neex. Fi mu ne ñëpp sont armés. Le pays est sous et auto armé.
Dégg nga.
Je pense que c'est normal dans une république.
Mag.
Mais non.
Déglu.
Monsieur le président, il faut renforcer les forces de défense.
Dégg nga.
Il faut les féliciter. Ils sont exemplaires.
Dégg nga.
Vous vous imaginez des jeunes garçons avec des cocktails taal ko ci gendarme.
Dégg nga. Dégg nga. Ban gendarme? Ban gendarme?
Kenn ñooñu nañ leen baal, baaluñu kenn ci ñooñu.
Dégg nga, ndax paa bi moo war a baale moom, wala moom moo war a wax ne jàppale, wala moo war a def neen baale wuñu? Yow ku la laaj nga baale, yow yaay kan? Yow ndax da ngaa nekk yow benn, yow ndax da ngaa nekk comment dire, yow da ngaa nekk juge, da ngaa nekk procureur, da ngaa nekk président, wala da ngaa nekk ministre de la justice, loo doon? Lan nga doon lan ba nga ne yow baale woo? Yow xam nga la tooñ. Sénégal la bëri ay naafeq yu mag.
Ban baal? Yow da nga mën a baale, président mënoo baale lool.
Déglu.
Vous avez le droit de gracier. Prenez vos droits, graciez qui vous voulez. Les 16 voyous arrêtés dans la République, faut les déférer et les amener en cour d'assises.
Ñi ñooy Dégg nga.
C'est ça la loi.
Dégg nga.
Ku ciy wax rek taaluñu sa kër.
Dégg nga.
Yow ndax dañoo taal sa kër yow.
Kon président, ginnaaw loolu ñu ngi lay ñaanal Yàlla Am wér.
Président de la République.
Dégg ngeen paa bii nii, kii moo doon wax loolu, ñoo doon wax loolu, bu leen baale, yóbbu leen cour d'assises, def leen leen nangam, def leen leen nangam. Léegi déglu leen paa boobu noonu doon wax ci taa Macky Sall ak paa bii nga xam ne moom moo jàkkaarloo Macky Sall, moom moo jàkkaarloo Macky Sall tey, mu jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Déglu ko li mu wax nee na.
Dañu dégg ci sa waxtaan nga ni réew mi dafa laaj ñu juboo.
Kan moo fi meroo?
Loolu bi nga koy wax, natt nga réew mi ba xam fi réew mi toll. Ñun li ñu yëkkati mooy gunge la ci loolu. Ci loo yëg ak loo yëgul ak loo ñu bëgg a yëgal te ñu war ko dox ci loolu. Seetlu nañu it ni réew mi xuloo bi bari na ci xottante war ma, ci kaste, ci wax lu ñaaw, ci sosal sa moroomu gor, te loolu yow sax mucculoo ci. Loolu war na dakk ci réew mi, te ñëpp it nangu nañu ni war na dakk ci réew mi. Ataa nag politique bi moom, képp koo xam ne yaa ngi ci te chartoo ak yoonu réew mi, nungul nan la ko, waaye yoonu réew mi, kenn réew mi yow lañu ko dénk. Kontaan it di la gërëm ci réforme yi nga xam ni bi nga ko namee def, da nga ko yaatal ba mu yaatu ci réew mépp, réew mépp daje. Man mii ci laa bokk. Ñu jàpp it ni légitimité dëgg mooy consensus, te yow consensus nga indi. Kon loolu ñu ngi lay wax ni réew mi kontaan nañ ci te bëgg nañu nga gën a jëmmal loolu te mu gën a wéy, ndax loolu mooy li réew mi saytu.
Lii.
Wax leen ma en 2021, 2022, 2023, bar kër nit lañ fi taal? Génneel ma benn. Wax leen ma en 2021, 2022, 2023, ban kër autorité lañ fi taal? Wax leen ma ko. Billahi wallahi tallahi amul, c'est pas vrai. Billahi wallahi wa tallahi amul, c'est pas vrai, du dëgg. Amul benn gendarme boo xam ne tey instant bi toll nii tey def nañ ko lenn lu dul benn gendarme boo xam ne benn vidéo bu viral la woon. Xam ngeen muy ban? Ba ñu demee buntu kër Ousmane Sonko, am benn policier bu doon visé, gars yi tous ko birig. Yéen a ngi fàttaliku loolu? Ndax yéen a ngi fàttaliku loolu? Benn policier bu doon trafic di visé nii, gars yi tous ko birig, birig bi dal ko mu daanu. Xam kenn kooku lañ fi mës a gis ak ki nga xam ne am Parcelles Assainies, Parcelles Assainies, Parcelles Assainies. Déglu leen bu wax a wax, man dama fekkee lépp. Parcelles Assainies mooy ca BRT ba te ñu duuroon booy bi bal ci bopp tël, muy Cheikh Wade. Yéen a koy fàttaliku. Policier bi ñu daloon wetu kaas ba mu doon daw far daanu, gars yi fekk ko fa doon ko def lu ñu koy def, parce que booy rey nañ seen benn mbokk, seen xol yi bon na, ñu leen tiir di leen dóor, ñu mer, kooku daw daanu, ñu daw attaqué ko. Ñaar ñooñu, beneen ban lañ ciy tegaat poste benn waa ji doon sànni grenade lacrymogène ba, affaire ba explose ci loxoom, mooy gendarme ba. À part ça, ñu dem noonu, ñu dem xool yi ban kër autorité lañ na dañ ko fee taal. Ku ko wax waxoo dëgg, parce que patriotes yi nekkuñu woon pour taal ay kër. Bu leen neexoon ñu def ko de, mais defuñu ko parce que dafa amul leneen lu ñu doon def, wane seen mécontentement, wane seen mécontentement. Tey père, yow li nga wax démb, xaw a barki démb, tata bi ñu taal loolu ay duul la. Tata bi ñu taal ay duul la, ay fen la.
Képp ku ko wax da ngay fen, waxoo dëgg. Tata boo xam dañ koo taal, jékki-jékki même pas 5 minutes ñu ne le ministre de l'Intérieur ñëw na taxaw, taxaw na wax. Maire bu génnee woon ci tata ba, ki nekkoon ci biir tata ba wax li muy wax teg 60 boobu nag, car boobu ñu doon wax noonu foofu nekkoon itinéraire am. Ñun da ngeen a yaakaar ne ñun dañoo nekk ay wata boor yoo xam dañuy nekk nit ñi duñu gëm loolu ñu war a gëm. Ndax yéen da ngeen ñoo mën a wax loo xam ne ñun gisuñ ko. Ñu ne ñaari xale ñoo ci dee, ñu jëli benn pël Fuuta fële mu ñëw taxaw: waaw enquête yi, man de sama ñaari doom yi dañ doon dem fi nga xam ne moom moo nekk fële, après ñu def leen nangam, ni ñu ne seen xale yi dañoo calciné. Ñu ne waaw, noo leen xàmmee? Dañu am benn lam boo xam ne dañ ko takkoon. Se nan la ñu xamee ne lam bi dañ ko takk ci loxo moom mu jugee fële, xam ne ay doom ñoo ci nekkoon? Ana ñaari xale yooyu, fan lañ leen suul? Ana seen papa? Ana seen papa tey? Ki ñu jëloon tey mu taxaw tey di wax ne que carrément ne moom kat moom moo nekk papa ay ñaari xale jigéen yooyu noonu. Ñaari xale jigéen fan lañ jëlee? Ana seen yaay? Xanaa amuñ yaay? Est-ce que seen yaay génn na? Seen papa moo génn wax ba mu waxee jour boobu noonu, est-ce que génnaat na? Est-ce que génnaat na? Non, dañ maa sànni, chauffeur bi ne dañ maa sànni cocktail molotov fii, dañ ma sànni cocktail mu tagg sama loxo bi. Ñu ne fii la dagg ci loxo droite bi, ñu xëy gis mu band loxo gauche bi. Wala di ngeen a yaakaar ne ñun bu ñuy xool, ñun duñ xool les petites choses yi ngeen di xeeb, ñun moom la ñuy bàyyi xel. Bis boobu noonu ñu ne ana receveur ba, ana ña fa nekkoon? Ñu ne dañoo génn daw. Kan moo fi génn mu témoin yi? Bu dul benn maire moo fi génn témoin. Kenn newutoon ci bis ba ba ñuy wàcce, kenn nekku fa. Du ngeen bàyyi caaxaan, du ngeen bàyyi caaxaan ngir Yàlla ak Yonent bi. Ngeen bëgg, bu ngeen bëggee dëkk bu sérieux, il faut que Sénégalais yi sérieux ci li ñuy def. Yow pas yow miy woote tey ne dañoo war a jàmmoo, dañoo war a juboo, mais son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo la gën a xam ne dëkk bi instant bu ñu toll nii amut lu ñaaw. Sénégalais ñu ngi xëy di liggéey, di kaas seeni droit, di wax lu ñu war a wax, te duñ ci boole la ci bokkul. Wax leen ma kañ ngeen gëj a gis ngeen dégg patriote yi di saaga taf ay nit, di leen saaga ay ndey? Kañ ngeen ko gëj a gis? Parce que dañoo dem ba comprendre combat bi fan lañ ko war a yóbbu. Combat bi fi ñu ko war a yóbbu mooy indi ay VAR teg, indi seeni waxu démb teg, indi li nga xam ne moom moo nekk démocratie teg, di wax ak yéen li leen war ak lu leen war la wul. Kenn mënu ci topp kenn. Man de duma saaga kenn. Man ku dul ñii sax duma leen taf di wax kàddu gu ñaaw di ko jëmale ci yéen, déedéet, parce que man dañ maa yar te man xam naa lu may xeex lan la, xam naa fi ma jëm fan la, xam naa li ma war a def lan la, parce que ñun yarewuñu noonu. Patriotes yi dem nañ ba comprendre, xam ne que carrément ne ñun kat instant bi ñu toll nii, buñ fi nekkee di saagante ka xasante def fi dof, dafa am fu ñu yóbbaat dëkk bi te soxlawuñ ko. Stabilité dañ ko bëgg ci dëkk bi, te pas yii nii ci temps Macky Sall ñoom bokkoon nañ ci war na stabiliser dëkk bi, mais stabiliser wuñ ko. Instant buñ tolloon ñu ngi doon xool naka la ñuy def pour ñuy saaga xale yi, di xas xale yi, di def lu leen neex, ñu jàpp xale yi di tëj. Nga war a wax ne président, li nga wax sa discours bii nga tenir nii ci côté son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, discours bii nga war na tenir ca Macky Sall. Konoon Macky Sall, il se peut que mu delluwaat xelam, il se peut mu delluwaat xelam. Bul fàtte ne instant bi ngay wax lii, ki nga dendal nii mu nekk le président de tous les Sénégalais, mi ngi woon ci kaso bi, te ki ko dugaloon ci kaso bi moom nga toogoon nan ko defal lu la neex. Xale yi dañoo réew, il faut les faire ça, jóbbu leen cour d'assises, nangam leen. Instant boobu toll, lu tax discours bi nga tenir ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak yéen ña fa toogoon, lu tax discours boobu defu leen ko woon temps Macky Sall? C'est vraiment désolant. Genre mag yi la ñu am, genre mag yi la ñu am. Ñoom ñooy am droit dugg palais, ñoom ñooy am droit dem ci DG yi, ñoom ñooy am droit ñuy waxtaanee Sénégal. Ñu war a woo jeunes yi à ce que ñu waxtaan ak jeunes yi, mais pas yi dañuy wane leen kaa leen waxtaan. Pas yi bu ñu waxtaanee pare, après lu ñuy apporté? Ndax dañoo génn réew mi dem wuti ji ay partenaires, dañoo génn réew mi dem liggéey ji indi ci réew mi. Ndax ñoom dañoo mel ne waa Europe yi nga xam ne chaque weer ñu jël alal ju bari lu tolloog ay milliards et des milliards dugal ko contribuable sénégalais bi fii. Bu leen fàtte ne kër yi bu neexee, moodu moodu yi dañ cee am une très grande part de responsabilité. Est-ce que paa yi dañ ko def? Est-ce que maire yi dañ koo def? Fii nii wax leen ma fi kan ngeen fi xool kenn koo xam ne da ngeen ne instant mi ngi njëriñ Sénégal di dugal ci contribuable Sénégal. Wax leen ma ci kenn. Démb dama ko def live, yëgu moon na sax paa yi dem nañu palais. Ci guddi gi laay doog a gis ne que carrément ne paa yi dañoo demoon palais. Bañ demee palais duñ fa waxtaanee dëkk bi daa war a nekk ci jàmm, dëkk bi daa war a nekk ci jàmm. Père, ñun ñu ngi ci jàmm, parce que Seydina Muhammad, ñu ngi ci jàmm.
Ñun ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi liggéey, ñu ngi am jàmm. Ku leen wax ne dëkk bi amul jàmm, bu fekkee ay renseignements généraux ñoo la dëkk bi amul jàmm, ñu ngi lay nax. Dëkk bi amul ay. Yéen père, soxlawuñ leen ngeen wax ci dëkk bi. Yéen da ngeen war a noppi ci dëkk bi, ngeen bàyyi jeunesse bi ñu liggéey dëkk bi. Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jéem a la woo la jeunesse, nga toog ak ñoom, laaj leen ñu bëgg, ñu wax la li ñu bëgg, parce que dëkk bii nii ñàkkul ay jeunes yu compétent, ñàkkul ay jeunes yu responsable, ñàkkul ay jeunes yoo xam tey sax ci avancement wu Sénégal rek la ñuy dox, ñàkkul ay jeunes yoo xam ne tey ñu ngi soxla tey ay ay financement pour def ay tool, ñàkkul ay jeunes yoo xam ne ñu ngi organiser en GIE pour soxla des terrains yoo xam tey sax boo leen ko joxee tey ñu def ko tey tool, di ci bay, di ci dimbali seen bopp, di dimbali gouvernement bi. Dama jege ci jeunes yooyu. Jeunes yooyu noonu ñoo jar a toog indi pale waxtaan ak ñoom, mais pas jàmm. Liggéey lañ soxla, du jàmm, liggéey lañ soxla, liggéey. Wax leen ci waxul liggéey, parce que pas yi waxuñ la dara ci ay affaire luy développé loolu dëkk, déedéet. Billahi wallahi, waxuñ la lenn luy man la ma ca déglu yëpp ñu wax ko fa naan PP jàmm, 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 jàmm. Am na lu ko ëpp doole, te loolu bés bu amee jàmm day sax, muy jox ndaw ñi liggéey, ñu xëy liggéey, jox ndaw ñi tool yi nga xam ne tey mën nañ koo bay, ngeen daggal leen ay hectares, subventionné leen li nga xam ne moom moo nekk engrais bi, comme ni koy le ministre bi defee. Ku ci nekk nekk sa côté, ngeen dem ci agriculture bi, xool jeunesse fa, jeune ba jeune fa nekk, dem ci milieu génie civil bi, xoolee génie civil yi nga xam ne ñoom ñooy defar ay bâtiment yooyu, ngeen wax leen ñu organiser wu à ce que ngeen leen di jox lan ay marché ci état bi, xale yi ci liggéey. Loolu mooy doxal dëkk, mais pas jëli ay pas yoo xam ne am nañ 65 ans, 70 ans, ñu sol seen i ngan di maami dara, ñëw taxaw naan la ay jàmm lañ soxla, dëkk bi dañoo bëgg jàmm. Ban ñàkk jàmm moo fi am? Dëkk bi ñàkkul jàmm, dëkk bi ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah ala kulli xaal, te day sax, te jàmm jooju dañ ci gën a nekk, parce que xam nga ñu ci nekk dafa am benn waa ji tudd Ousmane Sonko. Il est toujours là au chevet des Sénégalais. Demul dem lëkkaloo ji ak paa yi, parce que xam na ne paa yi mënuñ ko apporter dara, mais dafay inciter la jeunesse à ce que tey ñu dem wuti ji ay métiers, dafay inciter la jeunesse à ce que tey sam ñu bokk ci masse critique bi, dafay inciter la jeunesse à ce que ñu bokk ci capital humain bi, ndax acte yi muy posé, jël ay projet di ko teg pour xale yi gën a mën a inciter wu à ce que tey instant ñu dem liggéey. Xale boo xam ne duggoo ci bureau déposé nga, mënoo jot, demal uti ji beneen liggéey boo xam da nga ci jàppale ba balee di sotti, créer lan ay coopération, gars yi ñëw bëgg fee teg ay usines, les métiers de l'avenir, def ay formation gratuite, xale yi jàng, xale yi ut métier. Loolu la sox dëkk bi soxla. Mais dëkk bi soxlawul lii paa yi di wax nii. Paa yi li ñuy wax nii, ñun soxlawuñ ko, amul lu ñu benn njëriñ, parce que ñi ngi ci jàmm. Billahi wallahi, ku wax ne dëkk bi nekku ci jàmm, waxoo lu am. Dëkk bi ñi ngi ci jàmm. Ñoom ñi fi nekk di xataraay fi yëpp, di saaga nit ñi nday yëpp, c'est parce que xoolal dëkk bi nekk jàmm moo tax ñu nekk ci réseau yi di saaga nit ñi nday, moo tax ñu toog ci réseau yi di saaga nit ñi nday. Koo ci dégg muy saaga nday, mais dafa am connexion, mais connexion du xaalis wala connexion dañ koy maye. Ñi naan dëkk bi daa métti tey instant ñoom live bu tàkk ñu ngi fa, xamee leen seen compte yi, live bu ngeen dem fekk leen fa ñu toog di wax. Ñoom fan la jëlee connexion bi? Fu lañ ko jëlee? Mais fu ñu jëlee connexion bi? Bu dëkk bi naqari woon noonu, xaalis bi doxul tey instant fu ñu jëlee connexion buñ connecté? Man maa ngi ne données mobile laay connecté, connecté mu wifi, données mobile laay connecté, te sama xaalis la, maa ko liggéey sama bopp, ñàkkal ko sa bopp, di ko def ci Sénégal, te daw ma ci, dellu ma ci ginnaaw. Moo tax dama ne gis nga, bu ñu bëggee dëkk bi baax, paa yi dañ leen di écarté, teg leen nële, xëcc jeunesse bi, jox leen espoir, xamal leen que carrément man maay le président le plus jeune. Damay di woo yéen, vous la jeunesse, parce que jeunesse bi ñooy dénke. Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar, pour ñu waxal la nga dégg, jeunesse bi ñooy dénkaane, jeunesse bi ñooy dem voté ji. Billahi wallahi, paa yi mënatuñoo convaincre kenn, parce que amuñ temps convaincre kenn. Ñun jeunesse bi, ñun ñooy dem convaincre ji nit ñi, ñun ñooy dem tey waxtaan ak nit ñi, xamal leen que carrément ne am na benn président bu fi nekk, jeune la, Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar la tudd. Bu ngeen ko voté lii, bu ngeen ko nangamee lii, ñun la woon, ñoo doon dugg ci àll bi, ñoo doon ànd ak yow ci campagne bi, ñoo doon dem ak yow fu ne. Sénégal foofu fanaan ñu fanaan fa ca des. Boo demee ci biir hôtel tëdd, ñun ñi ci biir hôtel yi tëdd fa, ñii ñu ngi ci mbedd mi di fa tëdd di xaar nga ñëw, nga yéeg sa oto, ñun yéeg suñuy moto, ñi yéeg ci kaw ay 4x4, ñi yéeg ci kaw ay leneen leneen, ñi yor ay moto poussière, ñii di lang ci ay oto pour ànd ak yow, pour jaay la Sénégalais yi. Loolu jeunesse moo koy def, du benn paa fii ci paa yi ak maire yi.
Amul benn pas bu fi battre campagne. Ñu ngi doon toog seeni plateau, ñii di ànd ak député, ministre yi, dem di yàq suñuy der. Ñun pendant ce temps ñu ngi wàcc ci terrain bi di la jaay. Ñu ngi wàcc ci terrain foo toll naan maaxaasa, ñun ñooy yuuxu waa jaay la pour Sénégalais yi xam la. Ñun la woon, ñun la woon, ñun ñoo doon dugg Joal, génn Joal, laal Iddi Saloum bi, te boobu yaa ngi ci biir kaso bi. Ñun ñoo yoroon liste 111, ñun jaay ko ci internet bi, jaay ko ci mbedd mi, jox la parrainage bu kenn mësta am ci Sénégal. Ñun la woon, ñun la woon, ñun. Amul benn paa bii nii bu taxaw tey samtal nii, amul kenn ku fi àndoon ak yow fii ci paa yeeg maire yi fi toog yëpp, amul kenn ku ci doon wax naan Pastef, Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Déedéet, amul ci kenn ci ñoom ñii. Ñoom ñëpp ñu ngi woon ak Macky Sall. Ñoom ñii ñëpp ñu ngi woon ak Macky Sall. Docteur Abdourahmane Diouf bi as tey en 2011 mu ngi woon ci Idrissa Seck, nekk ak Idrissa Seck, nekk directeur SONES, ànd ak Idrissa Seck ba paa bi daanu, mu continuer ci, continuer ci, continuer ci, dem ba benn moment mu génn ci parti boobu noonu, dem lépp yëfi boppam. As moom mu tourné tey instant ne dafay écarté waa Ousmane, waa ñi nga xam ne mooy Pastef. Serigne Gueye Diop, Serigne Gueye Diop, xaw ma nan Sow, nee na ñoom ñaar ñoo dendoon benn bureau ba 2024, xaw ma 2023. Mook Serigne Gueye Diop mii dafa am benn wax joo xam damaa dégg Aliou Sow wax ko, ànduma ak moom de, billahi ànduma ak moom, mais déglu leen Aliou Sow lu mu wax, déglu leen Aliou Sow lu mu wax, parce que day baax ñu dellu si waat wala leen payi démb yi ak meeru démb yi. Déglu leen Aliou Sow kàddam gii nii, ñu ñëwaat, déglu leen.
Bassirou Diomaye Faye na nit ñi xam ne que du nit koo xamante ne tey opposition sax war nañ dem ba di ko wóolu, ba di liggéey, ba di mën a liggéey ak moom ci dëkk bi pour mu passe pour ñu mën a waxtaan, pour mën a am dialogue franc, parce que y aura pas de dialogue franc. Xam nga tax? Parce que koo xamante ne yow ana say mbokk démb, man de képp ku ànd ak ay mbokkam démb, bu ma nee kaay yow nga nekk sama mbokk bu bees, képp kuy dem di abbi ay bàjjen, di abbi ay nijaay, di abbi ay mag, di abbi ay rakk, kooku nit kooku war nañ ko mën a ragal ci dëkk. Fii képp ku fi abbi bàjjen, di fi abbi ay nijaay, di fi abbi ay mag, te nga am say bàjjenu démb, am say nijaay, say bàjjen yi bokk sa baay, am say nijaay yi bokk ak sa yaay, tey nga xëy mën a abbi ay bàjjen, abbi ay nijaay, ñëw toog ne faax, te amoo looy def lu dul taxaw di wax ak sénégalais yi, amoo loo toog lu dul rafoo di ci monter confiance pour man, te doo raf. Ñun de ci ñun lu ñuy jàngal mooy képp ku koy def ragal ko, képp ku koy def tiit ko, parce que sama papa nee na boo ñëwee lañ lay laaj ana say mbokk, boo ñëwee lañ lay ana say xarit, te mbokk du mbokk tey, mbokk démb mooy mbokk, xaritu démb mooy xarit. Nga ànd ak ñoom ut amay xarit yu bees, c'est normal.
Est-ce que nekkul
Tey jàpp naa ne ñi gën a jege Bassirou Diomaye Faye tey, bu son pexe juboon tey, amaana tey duñu nekk tey ak moom. Parce que boo xoolee présidium bi, ñetti nit nga ciy gis.
Ñett.
Ñett yu gën a am solo. Aminata Touré, Macky Sall li mu ko defal ci àdduna.
Déglu leen.
Def ko ministre. Avant mu koy def ministre, da ko recruter, di ko fay ak cabinet, mu defal ko, mu nekk ci di liggéey programme yoonu yokkute. Donc da doon fayeeku ci Macky Sall avant Macky Sall di nekk président de la République. Macky Sall jël ko def ko ministre de la justice, jël ko def ko premier ministre, jël ko def ko envoyé spécial, jël ko def ko président conseil économique, social, environnemental. Pendant ce temps mu ngi toog ci biir ànd ak Macky Sall. Li tax mu génn ci Macky Sall, génnul parce que ceeb dafa yokk, génnul parce que jàpp na ne Sénégalais dañoo rey ay Sénégalais. Génn, non, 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 dama ne xam ne politique politicienne mooy lan.
Troisième candidat.
Mooy non, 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 c'est faux, déedéet. Assemblée moo tax mu génn, parce que lan, defuñu ko te defuñu ko président assemblée nationale, candidat président assemblée nationale, loolu tax mu gedd. Il faut pas que ñuy torquer histoire, il faut pas que ñuy yàq Abdourahmane Diouf. Mais nit ñi bu ñu jàppalee c'est un politique la, il est dafa wàcc ci kaw suuf. Abdourahmane Diouf est issu de Rewmi. PDS la nekkoon ci réew mi. Ñun bu ñu jël pouvoir 2012, il a été directeur général, bu ma juumul, SONES. Comprendre nga, mu nekk ak Idrissa Seck, ànd ak Idrissa Seck, ànd ak Idrissa Seck. Li tax mu génn ci Idrissa Seck mooy lan? Idrissa Seck bu muy ñëw ci Macky Sall, Bu ñuy négocier les postes, mais poste ministère bu mu amoon, Yankhoba Diattara lañ ko jox, moom ci la mer génn, moom ak Déthié Fall.
Sport.
Non, est-ce que looloo tax mu mer?
Non, moom la génn ci la mer ngemb la, mer bersa daara la. Beneen bi mooy tey bu ñu ko defoon ministre à la place de Yankhoba Diattara, tey waa ñii duñ ko gis. Serigne Gueye Diop, suñu bureau yee den doon ba le 2 avril 2024 ci biir palais présidence.
Ak moom.
Ci biir palais. Déjà bu xamoon dara, Macky Sall dina ko def ministre dans son gouvernement, parce que bokk na ci ñi jiitu ci Macky Sall autant mu ngi nekkoon Nestlé.
Conseiller la woon, nga nekk conseiller.
Ñoo nekkoon même palais, suñu bureau yee dendoon ba 2 avril 2024. Serigne Gueye Diop mi, ñii ban valeur lañ mën a prôné? Lan lañ mën a jàngal Sénégalais yi? Lan lañ mën a won Sénégalais yi? Parce que lan, xam nga lan, man li ma gëm mooy le pouvoir il dirige, l'opposition s'oppose. Mais xam nga laay bañ nga dem ba dernière minute changer ce costume, ñëw toogaat mel ni ku bees. Pendant ce temps, Diomaye dafa ne jub, jubal, jubanti.
Non, kon bàyyi ma ci xel de, dindiwaat naa ko. Kon bàyyi ma ci xel de, dañ ko muté kay. Xaw ma man la, xaw ma kan la. Man xaw ma man la, xaw ma kan la ci. Bàyyi ma ko xel de, bàyyi ma ko xel de, maa ngi jégalu de. Xaw ma man la, xaw ma kan la ci. Bàyyi ma ko woon xel de, bàyyi ma ko woon xel. Léegi damay laajte, question laay posé. Gis nga ñu fi tudd ñooñu ñëpp, ñu ngi woon ci Macky Sall, y compris ces vieux là, y compris ces vieux là. Ces vieux là ñu ngi fi woon, ñu ngi woon ci wetu Macky Sall. Ñii naan ko gëmmal dóor, ñii naan ko ay président jàpp leen nga yóbbu leen ay cour d'assises, ñu àtte leen, def leen ndànk ma sangam. Paa bi moo ko doon wax. Tey mooy woote jàmm tey. Yow, est-ce que jàmm ji nga woote démb, est-ce que boo ko waxoon Macky Sall dinañ yegg si fii? Man wéeruma. Ibrahima Ndiom nee na man wéeruma, désolé. La ma soyoon day ñàkkee fayda bay toog di seetaan ko wéeru. Loolu ngay ñàkkee fayda ak TikTok bi ni mu yaatoo, ngay toog di seetaan ko wérul te nga gis ñeneen ñu wér. Dama ci ñu wér. Connard du leen la ñuy waxat sa con bi, da ngeen a con taat ngeen di xalaatee. Yow nga fekk nit koo xam ne wérul, dafa dof, nga war a jël romb ko fa dem ci ñeneen ñu wér, toog fa naan ko wéru. Kuy gis dof naan ko wéru, da ngay xam ne kii dem kii wérul, jarul wax, ñëpp xam nañ ko. Man ñëpp xam nañ ne wéru ma. Kon loo fi dooge lan la ñuy waxati? Da ngay ne con wa con wa con ba xamul lu ngeen di wax. Nit bu wérul da nga koy romb nga dem ci ñu wér. Mais yow yaakaar naa ne moom man moo wér, yow da ngaa doppooral yow. Ñu continuer. Ñii nii tey ñoom ñoo taxaw tey instant ne dañuy jege waat kat moonte pas yii nii. Billahi wallahi, li may wax nii ça me tient au cœur, te bëggoon naa son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu jot ci, mu xam ne pas yii nii, billahi wallahi, amaluñu Sénégal njëriñ, amaluñu Sénégal benn njëriñ. Parce que man kañ laa doon d'accord ne pas yi amal nañ Sénégal njëriñ? Ba fi Macky Sall nekkee di def li muy def, pas yi waroon a génn. Moonte waa Modap ak waa Pastef, magu Pastef, dañoo génnoon de taxaw ne Macky Sall li ngay def ni ba ko, doom yi suñuy doom lañu. Ñu gazé leen grenade lacrymogène. Pendant ce temps pas yi ñu ngi toog seen biir kër yi, ñoom lekk seen i ganaar, nekk seen jàmm. Bu leen président Macky Sall soxlaa, woo leen ñu dem wuyu ji ko. Plein audace, nekk ci jàmm.
Di xool suñu duulkat bu mbarakata bi muy Diomaye Diakhar de la République bi. Gis naa ko nag ba tey moo newoon askan wi danaa bale mbalit mi, moo ñëwaat taxaw ci digg askan wi di dajalewaat mbalit mi yëpp. Nee na moom daal bàyyi moom ci nekk ci mbalit la mérité, dox ci mbalit la mérité. Nee na nag dem na dajale ji waa jàmm, waaye Diomaye ci boppam dafa war a xam ne dajale na waa ahlu saytaane, waa iblis. Diomaye ci boppam la te waa iblis lay dajale. Il faut moo xam loolu. Chaque jour nag ka jëfee mu ñuy gën a woon dëgg moom Diomaye Diakhar Faye, chaque jour mu ngi ñu koy woon. Dégg naa nag ci ay waxam, moom moo taxawoon ne coalition Diomaye ko fal, moo toogaat démb comme moom ci lekk ay wàccu la dëkk. Nee na parti bi ko indi au pouvoir ñoom moomuñu lu waay. Loolu du wax ji de. Sa baay jaar na ci réew ba xëy màgget te sottiwul.
Soo bëggee toog ne Sénégalais yi ngay dóor marto te mujjee juddu, Diomaye nar ngaa sonn trop. Kooku moom ma wax la ko mu leer. Yéen jàngkatu histoire yi nag, ñuy jàng histoire mooy waa ëxru chroniqueur. Gis nga chroniqueur, dëgg dafa neex Yàlla, te réew mi ñemewuñ dëgg, te réew mi du ñu ay nitu dëgg, dafa bariwul ay nitu dëgg. Sooy chroniqueur naan programme bi Pastef yoroon nekkuñu ci. Pastef du reddition de compte, Pastef du àtte ñi ñu rey, Pastef du nangam, Pastef du nangam, loolu nekkuñu ci. Da ngay wax kan moo waral loolu. Waaye ndey mbilli gi nga xam ne moom ngeen xamee woon ci Pastef, ca la mu nekkoon ma nga ca ba tey. Su ngeen bëggee wax ne Pastef defuñu li nga xam ne moom lañ digoon askan wi, bu leen ne Pastef, de leen ne Jomaay Jaaxeer Fay ak coalition Jomaay. Ngeen toog nag préparé laaj Jomaay ban acte la def ci les morts yi mu naan duñu leen fàtte, ñu ngi suñu biir xel yi. Moom ban acte la ci def? Man dama gëm ne Jomaay am na acte bu mu def ci 97 morts yi. Loolu man dama ko accuser, le fait que mu bañ a atti ŋànk ci bëgg a dajale ñoo xam ne nee nañ la soxlawuñu nga dajale ñu. Léegi nag moom ñi cautionné woon ray bi yëpp, Jomaay mi ngi dem dajale ji ñooñu. Kon laaj nañ, jot na ñu laaj ko: yow ban acte nga def ci les morts? Léegi nag askan wi laay waxal. Booba léegi Jomaay a ngi tey ak teg ay acte, ñun tegaguñ benn acte, ñu ngi toog di ko seetaan muy def lu ko neex. Mar suñu wax dara daf ñu metti. Pour moom tout va bien, pour moom tout va bien, parce que gisul la mu daan gis. Dëkk boo toog di wax waxu jàmm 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 te saxaar xeeñut, pneu tàkkut, atte woo ay nit, jan jàmm la Jomaay di wax? Parce que Jomaay mi ngi leen di wax ne ci kanam dafa nar a indi aw ay, te su andee ay wi danaan lii laa doon bañ, te moom mooy créé katu ay wi. Te loolu askan wi su demee ba ay wi jóg, werante gi day bari, parce que Jomaay dañoo yàpp réew mi, amuñu jot xeex 97 morts, 87 personnes dee. Ñu bëggoon réew mi avancé, Jomaay ñëw nañu dañuy foowaat pendant 5 ans, te même 5 ans yi ngeen di foo doyuma. Su ngeen ko validé, dama ci bëgg a dolliwaat yeneen 5 ans. Réew mi ne d'accord nañ, parce que marche amul, dara amul. Mu leen di yëgal lim nar a def. Moo tax mu topp ci jàmm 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 jàmm, jëli ñoom Bécaye Mbaye. Man kenn rek a ma bett ci jotaay bi, kenn dong. Jotaay bii kenn dong nga ma ci bett, te xam naa ne peut-être bu ma ko waxee ci live yu jàmbur du ma dégg, mais dinaa fexe ba wax ko ci live bu jàmbur, wax ko ci sama live. Kër gi sax du kër jàmbur, sama kër la. Xëy na borom live bi moo réew réew gu toll ni dugg sama kër, ma wàcc, ma yéeg fi wàcc, am lu ma mer, am lu ko lu mu comprendre, mu di ma jéem a ruux ci tuun, te man du ma moromam. Muy maître Bu Kunta bu Ngapparu. Maître Bu, ba ma la gisee ci tappale Jomaay yi, am naa lu ma metti trop trop, parce que homme de valeur laa la mës a jàppe. Tey nag weddi naa la ba ci kanamu Yàlla. Maître Bu, ak intellectuel gi nga nekk, gàcceel nga ma trop trop trop, te bari nga samay morom boo gàcc yoo gàcceel. Parce que pour man, maître Bu Kunta mi ma xam doxul ci ay caaxaan te du taxawaalu fu ñuy caaxaane. Kon caaxaanu Jomaay yii, yéen ñooñu booloo dem toog, su ngeen amul gàcc ci seen booloo démb bi, si seen caaxaanu démb yi ngeen delluwaat di caaxaanaat. Bu leen fàtte ne même askan yu ngeen fi bàyyi woon bi bañoon caaxaan bi, même askan boobu moo toogaat ci kër yi di leen xool. Ngeen yëg ko, ngeen ñàkk koo yëg, ñu ngi leen di ñàkkal fayda, ñu ngi leen di wax, ñu ngi leen di yàq lu mel ni xeme ci kër yi. Yéen ñi dajaloo noonu, parce que ñëw leen bees ni ngeen fi nekk woon démb moom ngeen nekkewaat, te xam naa ne ëpp leen fula ak fayda ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ba ngeen àndeek Macky, ñu fexe ba Macky génn fi, même askan wi fi nekkaat tey. Yéen a ngi waaye dil seen bopp nag. Lii rek laa amoon pour wax ko ci. Tëjal ma sama micro.
Merci Guigui. Après am naa yeneen question, mais après di nga ñëw. Mun naa dafa kii.